Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Du dem ba al yawma akmaltu wàcc ba mu ne ndax jotal naa, ñépp ni jotal nga, ba pare mu ne leen indi leen ma te loo xam ne dinaa ci bind, su ma ci bindee dara laa bu ngeen ci jàppee laa tadillu ba'dahu, ba wax ji jeex ak ci riwaay yu uute mi ñëw. Kon tey yenent bi muy wax indi leen ma bind leen dara loo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku sama ginnaaw, ndax boobu diine ji dafa motul woon? Ndax boobu diine bi dafa motul woon ba tax yenent naan leen indi leen ma bind leen dara loo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku sama, du ngeen réer sama ginnaaw? Laa shakka ni diine ji motoon na. Foog mu dugal ay texte nag, foog mu dugal ay texte. Te itam débat bi na ngeen ko def point par point, bu leen boole point yu bëri. Yéen a ngi laal fu nekk ay point, wax ngeen point yi jaayante, indil naa la dalilu, ba léegi ñëwaatu leen ci. Loolu xadis la, du Ibnu Taymiya, loolu xadis la, ñëwaatu leen ci buntu jaayante bi. Beneen bi itam mooy Ibnu Taymiya, bu fekkee yéen nee ngeen Cheikh Tidiane mooy sosal Yonent bi, Ibnu Taymiya def na lu raw li Cheikh Tidiane yi def. Ibnu Taymiya def na lu raw li Cheikh Tidiane def, te yéen waxu leen dafay sosal Yonent bi. Joxe na ngéneel, joxe lim, joxe adat, joxe waxtu, lépp, te Yonent bi def ko, te waxu leen ni day sosal Yonent bi wala day sos ci diine ji. Léegi nag page yi ma dugal ni foog ñu dugal page, parce que kii dafa wax ñetti wax yoo xam ne ni Cheikh Tidiane loolu la wax, te dafa dagg wax ci, te dina andi page yëpp insha Allahu rabbi. Léegi comme moom nee na kii bi dafay jàng liir arabe bi dafay kii, Ibnu Taymiya dafay wax ci Majmuul Fatawa, ci bi mu wax bu karaamatu awliya illaahi, buntu bi jàngale karaama waliyu Yàlla yi, ci fi muy wax baabu bi teqale mujiza ak karaama, dafa wax ni laa shakka ni Yàlla mooy ki am xam-xam, mooy kii am doole, mooy ki xam lépp itam. Mu ne moo tax bu fekkee waliyu Yàlla, Yàlla daf ko may lenn, uññil ko loo xam ne daf ko muur ñeneen ñi, Yàlla won waliyu Yàlla boo xam ne wonu ko keneen ku dut moom. Loolu dafay xam ni wërsëgu Yàlla moo yaatoo noonu ci jaam boobu, wala Yàlla xamal jaam loo xam ne xamulu ko keneen ku dut moom. Loolu dafay tegtale mbaax ak Yàlla ci jaam boobu, wala ngëneeli Yàlla, ay Yàlla mooy may jaam boobu lu ko soob. Innal fadla bi yadillahi yutihi man yashaa'u. Ngëneeli Yàlla ci loxo Yàlla nekk, kenn du ko tënk ci saxaabay kese. Saxaab amul sàkka ni mokkal alquranul karim ci ngëneel yi gën a kawe la bokk. Mokkal alquranul karim ci ngëneel yi gën a kawe la bokk. Te saxaaba yi am na ci ñoo xam ne mokkaluñu woon alquran, te jamono ji am nañu mokkal alquran. Lu tax Yàlla may jamono ji ay xale yu ndaw ngëneel boo xam ne may koon saxaaba yi, te saxaaba yi ñoo leen gën 10,000 yoon? Lu tax comparé wu leen loolu? Cheikh bi itam wax na ne yonent bi amul dara lu mu nëdd. Bi mu wax ne Yàlla motal na diine ji, bay wax ne ndax jotal naa, ñëpp ne ko jotal na. Ginnaaw loolu la yonent bi wax ni andil leen ma téere, utini bi kitaabin aktubu lakum kitaaban laa tadillu ba'dahu. Xanaa kon al yawma akmaltu valable woon ci jamono ji bi ko yonent wax.
Tey maa ngi jégalu de, sama casque yi xam naa moo xaw a sant Touré, moo tax dindi naa casque yi, léegi maa ngi wax sans casque. Alhamdulilah. Léegi sëñ Mouhamad, li nga indi ci wàllu jaayante ak xadiisu Ibn Abbas boobu ci laa bëgg a ñëw leeral, ak sax yenn yi nga wax ci sa audio yi. Li njëkk mooy bu ñëwee ci wàllu xadiisu jaayante bi, yéen dañ leen a laaj lan mooy seen dalil ci li nga xam ne da ngeen a wax ne ku bëgg a jël tarixa bi faw nga am ci ndigal, ba pare ngeen bëgg gëmloo nit ñi ne tarixa bi mooy istixfaar, mooy salaatu ala nabi, mooy laa ilaha illallah. Te salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, istixfaar, Yàlla subhanahu wa taala joxe na ci ndigal, te jullit ñaa ngi koy def. Lu jiitu Cheikh di ñëw, jullit ñaa ngi ko doon def. Bi Cheikh ñëwee, jullit ñaa ngi koy def. Jullit ñi bokk ci tarixa tijaan ñu ngi koy def. Léegi nag loolu soo ko bëggee jël di ko layalee jaayante, loolu wax dëgg Yàlla njaxas gu rëy la. Ñaareel bi mooy xadis bi nga indi, xadis boobu ci jaayanteeg njiit lay wax, li ñuy tuddee al imamatul uzma, muy jaayante ak njiit. Boo demee ci téere yi nga xam ne ñooy sarxu xadis yëpp, xadis bi ci buntu boobu lañ koy dugal te noonu lañ koy saraaxe. Boo demee ci Ibn Hibbaan ci saxiixam bi mu indee xadis bi, dafa indi waxu Abu Xaatim. Abu Xaatim ne zahirul xabar anna man maata wa laysa lahu imam. Maanaam xadis bi li muy firi mooy ku faatu te amul njiit, ku faatu te amul njiit. Kon xadis bi li muy firi mooy jaayante. Loolu ngay fekk ci Nawawi, loolu ngay fekk ci Qurtubi, ci Al-Mufhim lima askala min talaxisi kitaab, ak téere yiy sara xadis yëpp. Xadis yi bi buñ ko indee, ñu ngi koy indi ci buntu jaayante ak imam.
Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi moom lañ doon jaayanteel, waaye bi mu faatoo, ndax am na benn saxaabi bu jaayanteeg beneen saxaaba bu bokkul ak njiit? Amul. Saxaaba yi dañ doon jaayante njiit yi. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam faatoo, Abubakar lañ jaayanteel. Bi Abubakar faatoo, ñu jaayanteeg Omar. Bi Omar faatoo, ñu jaayanteeg Usmaan. Bi Usmaan faatoo, ñu jaayanteeg Ali. Bi Ali faatoo, ñu jaayanteeg Hasan. Bi Alxasan tanazule, ñu jaayanteeg Muawiya. Xilaafa islam di continuer. Kon saxaaba yi radiyallahu anhum doonuñu woon jaayante ci seen biir ngir ne diw moo ëpp xam-xam wala diw mooy sëriñ bi. Déedéet, dañ doon jaayante parce que kii mooy njiit, parce que jaayante ci buntu njiit la, waaye doonul ci buntu sëriñ ak taalibe. Moo tax man xamuma ci lislaam ca salaf, saxaaba ya, taabi'oon yi, atbaawu taabi'iin yi, ñoo xam ne dañ daan jaayanteeg ay sëriñ. Loolu amul ci lislaam. Jaayante lim amoon mooy ci buntu njiit, li ñu tuddee al imamatul uzma, foofu lañ doon jaayante, muy njiitu jullit ñi. Kon hadis bi moom tegtalewul yéen li ngeen nekk. Loolu mooy bu njëkk bi. Loolu moo tax ku mel ni sax Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah day wax ne amul kenn koo xam ne war naa jël kenn ci nit ñi ne ko kóllërante naa ak yow ci ne damay ànd ak yow, di dëppoo ak yow, di bëggante ci yow sax, di noonoo ci yow, di def lépp loo ma digal. Mu ne loolu amul kenn ku ko sañ ci nit ñi, ndax loolu day mel ni kon kooku maasum la, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy maasum bi nga xam ne moom lañ war a topp ci lépp lu muy digle. Kon ñun moom li ñu sant mooy topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp alquran, topp sunna, jaayante ak sunuy njiit. Waaw, keneen ku mën a doon, bu dee ab sëriñ dafay jàngal taalibe, tegtal ko, waaye nekkul ne day jaayante, day dox seen diggante ak moom. Loolu amut. Kóllërante nag mën nay dox loo xam ne da nga koy digal rek ne ko ah, man de maa ngi bëgg nga def nangam ak nangam. Kon loolu moo am, wallahu a'lam. Ñaareel bi mooy xadisu Ibnu Abbas bi ngi fi indi, mooy xadis bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee ci waajtaayu faatu ba méttit wu tar, comme ni ko Ibnu Abbas nettalee, daf ne indil leen ma téere boo xam ne dama leen koy bindal, bu ko defee du ngeen sàkku, du ngeen sànku sama ginnaaw. Nee na Omar radiyallahu anhu dal di wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam méttit bi moo tar, doy nañu téere bi Yàlla bi. Nee na ñu dal di wute, coow la bëri. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di ne dem leen, ndax jaaduwul ngeen nekk fi man di xëccoo. Léegi xadis boobu ngeen bëgg cey tegtaloo ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am lu mu nëbbu wala dafa am lu mu waroon a jotli te jotliwu ko. Subhanallah, loola ci boppam mooy wax ju bon, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko alxaafis Ibnu Xajar wala yeneen borom xam-xam yi di waxee, su fekkoon ne li mu waroon a bind lu bokk ci diini ji la mu koy jotli, konoon waxi Omar du ko tee jotli. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naka nga mën a imaginer mu am lu ko Yàlla digal ne ko jotli nit ñi lii, Omar naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam feebar bee métti, ba pare mu bàyyi noonu def li Omar wax? Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du def loolu. Kon loolu day wane ne kon loola moom bokkul ci li ko Yàlla digal na ko jot li ko nit ñi. Mu des kon loolu lan la? Nañ dem ci borom xam-xam yi ñu leeral. Al imaamul Bayhaqi rahimahullah day wax ne nettali nañ jëlee ci Sufyaan Ibnu Uyayna, mu ne li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggoon a bind de mooy istixlaafu Abi Bakar, mooy ne Abubakar moo war a doon xalifa. Mu ne loolu la bëggoon a bind, mujj gi mu bàyyi ko, xam ne yëf yi moom ni ko Yàlla dogalee noonu lay doxee. Alxaafis Ibnu Xajar daf ne loolu Sufyaan Ibnu Uyayna wax de am na lu koy dëkkëral. Lan moo koy dëkkëral? Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci njëlbeenu feebar ba dafa wax Aïcha ne ko iddi'i lii abaaka wa axaaka xatta aktuba kitaaban fa inni axaafu an yatamanna mutamannin wa yaqulu qaa'ilun wa yaba allahu wal muminuuna illa Ababakar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne Aïcha wool ma sa papa ak sa frère ma bindal leen benn téere, ndax damay ragal benn waay di mébét wala kenn ñëw di wax, te Yàlla moom bañ na ak jullit ñi ne kenn du doon kenn ku dul Abubakar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay xadis yu bari yoo xam ne dafa junju wane ne Abubakar mooy nekk xalifa ginnaawam. Ba màggat ma ñëwee di ko laaj ba pare ne ko su ma fi ñëwaatee fekkuma la fi, kan laay laaj? Mu ne ko Abubakar ak Omar ak yeneen ak yu mel noonu. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisu Aïcha bi day wane ne kon xëy na lii la bëggoon a bind, waaye kenn du xalaat ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon a bind loo xam ne lu ko Yàlla digal mu jot li ko la, Omar ne ko bu mu ko jot li mu bàyyi ko noonu. Loolu xel xalaatu ko. Beneen bi mooy ci sa biir wax nee nga yéen li ngeen indi du lu bees, mais nawaafilul xayraat la ci lislaam. Ci lislaam amul dara ci àttee lislaam yi Loo ciy wax lu dul ne danga koy amal dalil. Maanaam ci lislaam nawaafilul xayraat nga ko tuddee, mustahabaat nga ko tuddee, loo xam loo ko mënta tuddee dafay laaj dalil, parce que li ñuy tuddee lu ñu sopp loolu dalil la koy saxal. Kon amul ay farata ak lu dul farata ñoo yem. Farata dafa am àtte bu mu am, lu dul farata dafa am àtte bu mu am, mais ñoom ñëpp dalil lañ koy saxalee. Ñoom ñëpp dalil lañ koy saxalee. Loolu moo tax amoo droit wax ci diine ji ne nangam dañ koo sopp ci diine ji lu dul da ngay indi dalil. Te xanaa seen wirdu bi waxu leen ne soppuñu ko, da ngeen a jàpp ne dañ koo sopp. Bal da ngeen a wax ne seen wirdu wi ki koy wird dafay dugg aljana moom ak njabootam, njaboot gi bokk ci moom, donte la ñooñu wirdu wuñ sax ba ci ay goroom fileeg dingatuñ seex. Waaw, léegi yiwu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppi ci waxu ko, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ne ñu Mahdi dina ñëw mujjug jamono, xamal nañu ne ñu Isa dina wàccaat, xamal nañu Masiix Dajjal dina ñëw, xamal nañu sax benn waay dina bàyyee ko Éthiopie Habasha dem pour jéem a toji Kaaba gi, wax ñu sax melokaanu kooku. Waa léegi Cheikh war a indi yiwu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppi waxut ko. Ah sëñ bi loolu xolaat leen ko bu baax. Kon loolu moom du waxu dara. Léegi nag nga ñëw ci waxu Abi Hurayra. Loolu da ngeen koy jéem a tegtaloo lu bari, mooy gi mu wax ne jëlee naa ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaari ndab, benn bi laa leen yullil, benn bi su ma ko yulli woon ngeen dagg sama buli gi. Loolu waxu Abu Hurayra ci boppam moo koy firi. Maanaam loola Abu Hurayra di wax bokkul ci albayinaat wal huda yi nga xam ne moom la Yàlla digal nit ñi ñu leeral ko. Loolu Abu Hurayra ci boppam moo ko firi ci beneen wax boo xam ne daf ne yéen de su taxul woon ak nit ñi ñaari aaya ci alquran, bu taxul woon ak ñaari aaya yooyu damay bàyyi leeral, damay bàyyi jotli hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw bu ko nit ñi doon tuumaal. Ñaari aaya yi lan la? Mooy li borom bi wax ne inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinat wal huda min baadi ma bayannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy nëbbu li Yàlla wàccee ci ay bayinaat yu leer ak njub gannaaw buñ ko leeralee nit ñi, Yàlla mu ne ñi koy nëbb ñooñu Yàlla rëbb na leen, rëbbkat yi rëbb nañ leen. Abu Hurayra nee na aaya ji moo tax mu continuer leeral, mais konoon day noppi. Loola day wane ne kon la mu noppi leeralu ko moom bokkul ci albayinaat wal huda, ndax bu ci bokkoon aaya ji dana ko tiital ba mu wax ko. Loolu mooy li ci njëkk. Ñaareel bi mooy Abu Hurayra ci boppam moo doon wax naan Yàlla yàlla na nga ma musal ci njiitu gone yi, Yàlla yàlla na nga ma musal ci rasu sittiin, muy ci bopp 60 at mi. Moo tax Abu Hurayra 59 alhijriya ci la gaañu, 60 ci la Yasiid ñëw nekk xalifa doon xale. Nga xam ne loolu la Abu Hurayra doon muslu. Kon Abu Hurayra lim doon bañ a wax mooy ay fitan yu ko yonent bi alayhi salaatu salaam xamaloon mu bañ koy wax, parce que jamono boobu bu ko waxoon mën nañ ko rey ndax nguur gi fi nekkoon ak yu mel noonu. Loolu moo tax xataa saxaaba yi ñi nga xam ne ñoo doon dund ak Abu Hurayra comprendre woon nañ li Abu Hurayra di wax. Abdullah ibnu Amr ibnu al-As keroog bi jay su Xuseyn ibnu Numayr duggee ca Kaaba ga, xotti war maay Kaaba ga, lakk def lañ fa def, daf leen na leen su leen Abu Hurayra waxoon ne yéenay rey seen doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéenay xotti war may Kaaba gi nii, ngeen ne kenn gëntu mën a wax lu dul dëgg Abu Hurayra, te yéen a ngi nii def ngeen ko. Kon gis nga moom mi nga xam ne ab saxaabi la, xamoon na ne li Abu Hurayra doon wax fitna yi di am la. Loolu moo tax boo demee ci borom xam-xam yi, al-Dhahabi, al-Mundiri, al Ibnu Hajar, borom xam-xam yëpp, Qurtubi, dañ naan li Abu Hurayra doon wax bokkul ak albayinaat wal huda yi nga xam ne moom la Yàlla wax ne ñu leeral ko, waaye ay fitna la yoo xam ne moom la doon junj, te yooyu moom moo ko leeralal boppam ci gannaaw bu mu waxee ne moom de li tax muy continuer di leeral mooy ragal aaya ji tëkku ñiy nëbbu albayinaat wal huda. Waaye itam gannaaw bu mu waxee ne moom Abu Hurayra mu ngi ñaan Yàlla musal ko ci rasu sittiin ak imaratu sibyaan ak yu mel noonu.
Waaw Moussa Cissé, xaaral, comme def nga trois audio, xaaral ma tontu, ma déglu ñaari, benn moo ma dese, ma ñëwaat ci ba pare incha Allah balaa audio yi di. Waaw, xam naa ma ñëw ci sa ñetti audio yi balaa may ñëw ci ñeenteel bi. Awalan, sama mahallu shahid ci xadiisu indi leen ma bind leen dara. Yow yaa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi Yàlla wàccee, Yàlla al yawma akmaltu lakum diinakum, bi mu ko wàccee ba pare dafa laaj ndax jotal naa, ñu ne ko waa jotal nañu, ndax jotal naa, ñëpp ñu ne ko jotal nga. Ma ne kon bu fekkoon ne amut leneen luy jëriñ jullit yu ñëw ci ginnaaw ba mu ne bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku sama ginnaaw, kon loolu ñaari wax yooyu noo koy boole? Parce que yow aaya bi da ngeen bi mu wàccee yéen dafa ne ndax jotal naa, ñëpp ne ko jotal ko. Kon li ñuy wax ni alquran moom daara bàyyiwuñ ko ci, alquran lépp a ngi ci. Yonent bi nee na alquran mot na, mu ne Yàlla gërëm na lislaam muy sama seen diine, lépp jot naa ko.
Ba pare mu ne andil leen ma bindal leen loo xam ne bu ngeen ko jàppee sama ginnaaw du ngeen sanku. Loolu noo koy déggee? Mooy yow sa déggin bi nga bëggoon tabax ci aay bi, loolu moo mënul tabaxu. Benn beneen bi ci des, yooyu wax ni yonent bi lépp luy jëriñ nit ñi joxu ko kenn, nëbb ko ñeneen ñi, lépp la feeñal ba mu ne fang. Lépp luy jëriñ nit rek wax na ko nit ñi ba mu leer, lépp lu leen di lor wax na leen ko ba ñu leer. Te la chaque ni li Abu Hurayra wax du ko wax ni loolu luy jëriñ la. Li Abu Hurayra wax yonent bi xamal na ma ko te du ma ko wax, loolu amul benn sikki sàkk luy jëriñ la. Yaa xam nag noo ko mën a tuddee rek, ndax lu dagan la, sunna yi, loo ko mën a tuddee luy jëriñ la. Te lu tax kon yonent bi jël luy jëriñ jox ko Abu Hurayra bàyyi ñeneen ñi? Kon loolu moom mooy daj yow sa pas-pas bi nga sa xalaat ak sa déggin ba nga bëggoon tabax ci hadis bële. Yow hadisu Abu Hurayra bi xam nga sax lan lay daj? Mooy li nga bëggoon saxal ni yonent bi wala Yàlla du jagleel kenn benn loo xam ne daf koy yokk ci Yàlla mu xañ ko ñeneen ñi. Yonent bi am na ay azkar yoo xam ne Fatima doomam rek la ko jox, te laa chaque année luy jëriñ la. Am na azkar yoo xam ne Fatima doomam rek la ko jox. Am na dénkaane yoo xam ne Abu Bakr rek la ko dénk, naan ko respecté lii ak lii. Saxaaba yi nit yu bëri ku nekk am na lu mu la jagleel ne la del féetewoo lii, te loolu luy jëriñ la. Kon Abu Hurayra te le fait que mu ne yonent bi jox na ma xam-xam, te xam-xam boobu luy jëriñ la, te yonent bi nëbb ko ñeneen ñi, kon bul waxati mukk yonent bi amul dara luy jëriñ mu koy jox kenn di ko nëbb ñeneen ñi, loolu bul ko wax. Bu dee ci wàllu jaayante, yow yaa wax ni amul dara lu ñuy jaayante ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que jaayante moom yonent bi indi na li war a ñëw ba pare. Te pourtant bi yonent di wax nañu jaayante ak umara yi, loolu wala koo xam ne représentant la, gouverneur, loolu fekk na saxaaba yi nekk ay jullit, nekk xam li ñu war a xam ci diire, ku ci nekk ak li la Yàlla jagleel. Ba pare yonent ne ku jaayantuwul dee nga ci jaahiliya. Kon ci ban jaahiliya lañ dee? Bu fekkee nag ci umara yi ngay wax ak ci njiiti ci lan la ñuy jaayante ak ñoom? Ci julli juróom, ci woor weeru koor, ci lan la ñuy jaayante ak ñoom? Beneen bi itam, Cheikh Tidiane li mu wax ci jaayante dafa leer naññ. Mooy yow ci sa bopp bëgg nga yar sa bakkan bi, nga dem ci benn cheikhu murabbi, nga ne ko man de dama bëggoon nga gindi ma ci yoonu Yàlla. Cheikh Tidiane ne balaa ngay tànn kooku nag, na nga tànn critère yu leer, ku dégg sharia, ku jàng xam diineem, ba pare Yàlla wuññil ko ay kiiraay, nga xam ne dafay am mushahada, mooy dafay am xol bu leer naññ ci Yàlla. Après nag nga bàyyi ko sa bopp moo lay orienté. Loolu mooy jaayante ci tasawuf. Bàyyi wax na ko ci benn téere, mu ne watlub murabbiyan xabiran nasihan kaamila irfan imaman salihan. C'est-à-dire yéen li ngeen tuddee jaayante, maanaam ñoom def nit ki def ko Yàlla, loolu moo existé wul ci tasawuf. Dafa am cheikhu tarbiya, am cheikhu taalim. Li ngeen di foog ci tasawuf moo existé wul. Da ngay ñëw, bu fekkee Cheikh Tidiane wax na ko Jawahirul Maani, bu fekkee da nga réere sharia, nga dem nga xool cheikh bu la ko mun a jàngal, mu jàngal la ko. Bu fekkee da nga bëgg a yar sa bakkan ci wàllu Yàlla, nga dem jokk ci moom mu lay orienté. Di la gis nga digal boobu ngay wax, saxaaba yi dañ maanaam ñiy jaayante ak ñoom. Yow c'est-à-dire li ngay dàqal xadis bi, li ngay dàq istidlaaloo ci xadis bi, yow ci sa bopp li nga wax loolu dafa juun ak sharia. Parce que bu fekkee dañu topp benn amir, te amir bi lim leen li ñu koy toppee mooy jaayante ak moom, mu leen di digal di leen tere. Waaw, mas Seydina Abubakar bi mu nekkee amir di digle tere, xanaa li muy digle tere yonent bi digle ko tere ko ba pare, xanaa fekkul yonent bi def ko ba pare, kon lan lay diglewaat, lan lay terewaat? Yow yaa ngi ne Cheikh Tidiane laa ilaaha illallaah fii la ko fekk, salaatu ala nabi ko amul dara lu muy joxewaat. Waa Abu Bakr bi nga xam ne yow nee nga amir umara yi dañ leen daan jaayante ak ñoom pour ñuy digle ak i tere, di digle ak tere. Te Abu Bakr bi muy toog ci xilaafa bi boobu, Seydina Ali xam na yonent bi digle na, xam na alquran, xam na sunna. Seydina Ousmane xam na alquran, xam na sunna. Kon lan lañ leen di digalaat? Kon moo tax li nga bëgg a tabax ci sa déggin boobu mënul nekk. Ma ñëwaat ci sa benn. Te itam yow ba léegi yaa ngi wax ni yonent bi jox ko Cheikh Tidiane radiyallahu, loolu da ngay indi ay firnde. Al musbitu muqaddamun ala naafi. Cheikh Tidiane du sax ni gis yonentu mun na nekk. Cheikh Tidiane ni gis naa yonentu ba pare, yow nga ne gisu ko, mu ne ko mu ne jox na ma lii ci ngéneel, nga ne mukk jox ko ko. Waa ñeme Yàlla googu noonu fan nga ko nit mën a teg? Nit ne gis naa yonent bi jox na ma lii ci ngéneel, ngeen ne déedéet ngéneel boobu mënul nekk. Te ngéneel lan moo ci wuteeg alquran ak sunna? Lan moo ci wuteeg alquran ak sunna? Nit kay mun nga am ngéneel boo xam ne ki la féetee kaw amu ko. Saxaaba yi am na ngéneel yoo xam ne da ngay fekk masalan Seydina Ousmane am ngéneel boo xam ne Abu Bakrin amu ko, te Ousmane ak Abu Bakrin moo ko gën. Kon ni ngeen bëgg a xiyaasee affaire yi, gis nga li Mullaa Alin Qaari waxoon, ilzamaat yi ngeen def yëpp di ilzam nit ñi ay mbir, loolu yëpp ay baatil la, du dara, du dara.
Parce que seen calcul bopp ngeen def rek di wax ay yoo xam ne jotewul dara ak li nit ñi wax. Ñu ngi lay déglu incha allahu rabbi.
Waaw Mohamed, ndax daan nga? Waaw kay, Abu Moussa, Abu Mohamed mu ngi ñëw.
Waaw sëñ Mouhamed, xam naa damay leeral sa subahaat yi, donte la war naa ñëw nag ci seen côté bi. Li njëkk mooy li nga wax ci sa audio bu jiitu ci ne man dama wax ne amul dara luy jëriñ lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ko. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam man ay waxam laa doon nettali, donte la waxeewuma ko luy jëriñ, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne amul dara lu leen di jegeeloo aljana lu dul leeralal nañ leen ko, amul dara lu leen di soriloo safara lu dul leeralal nañ leen ko. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam liy jegeel nit ñi aljana nee na leeral na ko, liy soril nit ñi safara leeral na ko. Te a tariqatu tijaaniya yéen da ngeen a jàpp ne day jegeel nit ñi aljana, bal da ngeen di wax ne ku koy wird ay njabootam yëpp dañuy dugg aljana, ba ci ñi nga xam ne sax xëy na ñoom jëluñu wird wi, waaye daal ci njaboot gi lañ bokk, ba ci gore yi bu fekkee dingatuñ. Ngeen wax ne ñiy wird tariqa tijaan dañuy dugg aljana te kenn du leen xisaab. Cheikh moo wax loolu ak lu ñu mën a def ci mooy Yàlla. Waaye léegi yiw wu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne amul wenn yiw lu dul ne leeralal naa leen ko, te yiw wi moom bokkul ci woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeralal ñu Abubakar, xaw ma leeralal ñu mujjug jamono yiy ñëw, te waxuñu woon nañu Cheikh dina ñëw, dina indiwaale yiwu toolu nii. Kon li yonent bi alayhi salaatu wasallam wax la ñuy jël, li Cheikh wax ñu sànni ko na le, xam ne loola ay daawa la rek. Wa daawa in lam tuqimu alayha bi bayinatin abnauha adiyaa. Dégg naa la nga naan ma indi samay preuve. Defe naa ne yow yaa war a indi preuve, ndax al bayinatu ala al mudda'i, ki wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax nangam, kooku moo war a indi preuve. Léegi nag Cheikh mënul nekk koo xam ne diggante ma yonent bi alayhi salaatu wasallam 1140 moo ci dox, ndax Cheikh mu ngi judd ci 1150 bi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay gi bi mu amee 10 at ci la gaañu. Kon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo ak bi Cheikh di judd 1140 la. Cheikh ñëw nañu yonent bi nee na nga bëgg ñu gëm ko, loolu moom boobaa day yomb ba mu ëpp àpp. Ñaareel bi mooy Cheikh lim wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox, loola ci boppam nee naa la dafay juyoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax. Loolu moo tax dañ koy weddi. Dinaa ñëw ci li ngay jéem a wax ci wàllu ay gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu bëgguma ci sax sori, waaye Cheikh ci boppam dafa wax loo xam ne dafay dàquwante ak li yonent bi alayhi salaatu wasallam indi. Amma li ngay wax nag naan yonent bi alayhi salaatu wasallam am na lu mu jagleel ay nit, loolu moo wax dëgg Yàlla mooy ñàkk xam dëgg. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam azkar bu mu jox Fatima radiyallahu anha ne ko sooy tëdd yow ak Ali da leen wax subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 34, ndax daf leen koo jagleel ñoom kese. Loola ñeneen ñu ngi koy def di, xëy na yow yaa ngi koy def, xëy na keneen a ngi koy def. Kon kay loolu jagleelu leen ko, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku nekk day nekk yow léeg-léeg mu ne la defal nangam, mais loolu dénk na ko ñeneen ñi. Abu Hurayra nee na sama xarit ba dénk na ma, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax, may def ñaari raakaay yoor yoor, muy salaatu duha, muy julli li ñu li saalum saalum di wax julli fay nangi, ak may nelaw door a witir, wala boog may witir door a nelaw boog, ak di woor ñetti fan ci weer wi. Kazalika Abu Dhar nee na sama xarit ba dénk na ma moom itam wax ju mel noonu. Kon kay ndax loolu da nga ciy déggee ne kon ñoom dong la ko jagleeloon wëlis ñeneen ñi? Déedéet, jàngale na ko, waaye ku nekk day xool li nga too muy la dal def nangam, dal def nangam. Kon loolu kese la woon. Beneen bi mooy tudd nga fi Ibnu Taymiya ci ñaan googu ngeen di wax ne Ibnu Taymiya moo ko wax, te Ibnul Qayyim xëy na nettali ko ci Madaariju Saalikin, yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illa ant, 40 yoon ci fajar. Ñaan googu al imaamu Shaatibi rahimahullahu da ko tudd ci al i'tisaam, wax ne Yaxya al Kattaani moo ne dafa gént yonent bi alayhi salaatu salaam jox ko ñaan googu. Shaatibi wax ci lu am solo, mu ne jëmmi wax ne day dundal xol, mu ne loolu de mën nañ ko nangu ndax zikr la, te zikr day dundal xol. Masalu lazi yazkuru rabbahu walladi laa yazkuru rabbahu masalul hayy wal mayit, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, kii tudd Yàlla ak ki ko dul tudd daa mel ni ku dund ak ku dee. Borom bi ne alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub, tudd Yàlla day dalal xol. Kon Shaatibi nee na tudd Yàlla day dalal xol, loolu am na. Léegi nag mu des ndax wax ko ci place sàngam ak date ko ci lim sàngam, loola amul dalil. Bu ko Ibnu Taymiya waxee amul dalil, bu ko keneen waxee amul dalil. Leer na, ndax ñun moom topp ñu Ibnu Taymiya. Bu ko Ibnu Taymiya waxee amul dalil, su ko keneen waxee amul dalil. Amma jëmmi azkaar bi nag sax na. Boo demee ci Kanzul Umaal da nga fekk mu indi benn xadis boo xam ne def naa su ma jumu Tabaraani moo ko solo, même nafsu kalimaat yi moo ci ñëw, mooy yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illa ant.
Kon jëmmi zikr bi sax na, waaye li des mooy wax ne des koy wax ci bërëb sàngam, wax ko nangami yoon, wutal ko lim ba pare jox ko ngëneel, loola dalil lay laaj. Bu ci Ibnu Taymiya amul dalil, boobaa dañ ko koy bàyyee, delloo ko ko. Kon foofu loolu lañ ciy wax. Dégg naa nga wax itam ci ndigal yi nga xam ne xëy na njiit yi danañ koy digle. Njiit yi digle wuñu diine joo xam ne dañ naan lii ab jaamu Yàlla la boo xam ne njiit sàngam moo ko indi. Mosoo dégg ñu ne la wirde Abubakar ni Siddiq amul. Doo dégg wirde Omar, doo dégg wirde Osman, doo dégg wirde Ali, doo dégg wirde Muawiya, doo dégg wirde Alhasan, doo dégg wirde keneen, parce que diine ji dafa mat ñu mboole ko ñëpp. Njiit yi lan la ñuy digle? Mooy dañuy digal nit ñi pour ñu topp li Yàlla topp. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Mooy da ngeen leen di topp ci liñ leen di digal ak liñ leen di tere, fileeg digaluñ leen mooy Yàlla wala ñu tere leen lu baax. Kon njiit yi la ñuy digle, loola nekkul ne dafa am diine joo xam ne ñoom Yàlla da leen koo jagleel ñu ñëw di ko digle, comme ni Cheikh jàppee ne moom dafa am lu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jagleel mu koy jox ay ñoñam. Loola amut. Loolu moo tax doo fekk wird kenn ci ñoom ñu naan wird diw sàngam.
Waa sa qaayida bi ngay wax, al bayyinatu alal mudda'i, loolu dafay këppuwaat ci kaw. Cheikh Tidiane moo wax ni gis naa yonent bi mu jox ma nangam. Loolu balaa ngay wax Cheikh Tidiane waxul dëgg, ci ay dalil lay tegu, parce que al musbitu muqaddamun ala naafi. Beneen bi ci des mooy gis nga ngëneel Yàlla, innal fadla bi yadillahi yutihi man yashaa'u, Yàlla mooy jox ngëneel bu ko soob, Yàlla mooy jox ngëneel ku ko soob, loolu tënk ko ci jamono. Léegi nag Cheikh Tidiane li mu yor luy jegeñ loo nit Yàlla la, ndax dafay dàqwante ak sharia bi, maanaam moom lan lay dàq ci ponk sharia yi, lan lay dàq ci ponk sharia yi? Yaa ne ku nekk yenentu mooy xool li nga tolloon mu jox la ko. Cheikh Tidiane ngëneel bii ci moom la ko Yàlla feeñal, loolu lan moo koy dàq? Maanaam ngëneeli Yàlla. Xanaa liiroo taxi yi ma la wàccal yi Ibnu Taymiya wax. Ibnu Taymiya ne Yàlla mun na uññil benn jaama boo xam ne moom kese moo koy gis ci kashfu, mu uñ mu xamal benn jaam loo xam ne moom kese moo koy xam ci xam-xam, mu wërsëgal benn jaam loo xam ne moom jaam boobu kese la koy wërsëgal. Loolu lu sax la. Wala bu dee loolu bokk du sunna, nga wax waxal ci Ibnu Taymiya moom mi ne Yàlla mun na may jaam loo xam ne jaam boobu kese moo koy jagoo ci ngëneel, moo xam xam-xam la, moo xam ngëneel la, moo xam kashfu la, ak lu mu munta doon, Yàlla mun na ko may jaam.
Léegi nag ma dellusiwaat ci seen tariqa bi muy a tariqatu tijaaniya. Cheikh a Tijaani nee naa la dafa sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tuumaal ko ne dafa am lum nëbbu, ndax xamoon na aw yiw wu rëy rëy rëy, mosu ko wax kenn ci saxaaba yi, daa bàyyi ba 1140 mu koy door a jox Cheikh. Loolu nee naa la loolu moom wérut, bal borom xam-xam yi ne nañ ku tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu nëbbu wala nga ne daa jagleel kenn leneen, loolu ci boppam kufru la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jagleelul kenn leneen loo xam ne ci diine ji la bokk, amut. Kon li mu jàngal ku weex loolu la jàngal ku ñuul, li mu jox waa këram loolu la jox ñeneen ñi, comme ni ko Ibn Hazm waxee, jagleelul kenn dara. Waaye Cheikh Atijaani yemul foofu, dafa woote woo ay mbir yoo xam ne dafay wuute yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim jàngale. Xam nga ne kuy taxaw naan la mbooleem ñi ma gëm dañuy dugg aljana te duñ leen xisaab, duñ leen bugal ak lu ñu mën a def ci mooy Yàlla. Moo ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko Yàlla ne ko wa andir ashirataka al aqrabin, waaral sa mbokk yi la gën a jege, dafa woo mbokkam yi. Ba ñëwee mu ne leen yaa maxsara Quraysh, yéen waa Quraysh jënd leen seen bopp, man de mënuma leen a jëriñ ca kanamu Yàlla dara. Dal di wax ne yow Abbas bàyyi taxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man de mënuma laa jëriñ ca kanamu Yàlla dara. Dal di wax yow Fatima doomu Muhammad, laaj ma ci sama alal lu la neex, waaye duma la jëriñ ci kanamu Yàlla dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam da doon tere saxaaba yi ñuy seedeel nit aljana, naan diw aljana la jëm te amuñ ci preuve. Aïcha nee na benn xale dafa faatu, xale xale laa la wax de, waxuma la mag ku mu kalaf, mais xale. Aïcha nee na mu faatu, ma ne kii de usfurun min asafiril janna, kii de benn picc la ci picc aljana yi, ndax xam nga ne ruuxu julli ñi dañ koy def ci forme picc mu nekk aljana. Nee na ma ne kii de benn picc la ci picc aljana yi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam awa ghayra zalika ya Aïcha, est-ce que amul leneen lu dul lool? Dal dina ko Yàlla daa am ñu bind ñu war a dem safara, am ñu bind ñu war a dem aljana. Aïcha nee na keroog laa ne man dootuma seetale di kenn aljana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu seetee Kaabu ibnu Ujra, fekk dafa feebaroon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam seet si ko, bi mu ñëwee ne ko abshir, bégal. Yaay ji dégg ko rek yaakaar ne ndax da koy wax aljana, mu ne ko ah Kaabu, maa ngi lay ndokkeel ci aljana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kan mooy wax lii, ku la wax loolu? Kan moo la wax ne la Kaabu mos naa wax lu ko amulu njëriñ wala lu yoonam nekkul? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nit dee ci xare, Saxaaba yi ne mu nga aljana, mu ne moo ne gis naa ko ñu koy diri ci safara ndax benn bagage yu mu sàccoon. Loolu la jàngaloon saxaaba yi. Moo tax di wax naan man ñi ma topp ñëpp dañuy dugg aljana, loolu xeetu lislaam Aboubacar ñemewu koo wax, Omar ñemewu koo wax, Osman ñemewu koo wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi Yàlla yónni sax waxul lu mel noonu. Gannaaw boo xamee ne moom sax nee na ci xeetam dana am ñu dugg aljana te du leen xisaab, mais dafa joxe ay qualité.